Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu eggale ko, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yépp ak mboolem jullit yépp ak mboolem taalibe yi, di ko ñaanal waa réew mi. Bokk yi, di am mbégte ci fas yéene àndaat ak yéen jataay boo xam ne baax nañu ko ànd ak yéen, muy jataayu quartier général, bis bi nga xam ne dañ koy defal ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Bis boobu nag, incha Allahu, ren ji 2022 mu war a doon àllarba 25 ci weeru koor wi. 2022 mu war a doon àllarba 25 ci weeru koor wi, war a nekk 27 muy 27 ci weeru avril, incha Allahu. Jataay la bu am solo boo xam ne des ci ànd ak bokk yi ci delloo siwaat nafaraat dund ak liggéey ak jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, digganteem ak borom bi subhanahu wa taala, digganteem ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, lenn ci ay ndénkaane moom Cheikhul Khadim, lenn ci ay taalifam. Loolu lañ fas yéene waxtaane ak bokk yi, ànd ko ak ñoom incha Allahu, ngir bokk yi mën a jariñoo jataay bu mel noonu. Ñoo ngi leen di xaar 27 avril, war a doon 25 jëm ak borom bi subhanahu wa taala, digganteem ak yonente bi alayhi salatu wasalaam, lenn ci ay ndénkaane moom Cheikhul Khadim, lenn ci ay taalifam. Loolu lañ fas yéene waxtaane ak bokk yi, ànd ko ak ñoom incha Allahu, ngir bokk yi mën a jariñoo jataay bu mel noonu. Ñoo ngi leen di xaar 27 avril, war a doon 25 di àllarba, ci seen jataay bu am solo bi nga xam ne jataay la boo xam ne dafay leeralaat ak a wonewaat taxawaayu mag ñi ak seen liggéey bu am solo, muy quartier général. Ngeen di ci ànd nag ak seen xarit, seen soppe Gana Messere Maxtaar. Rendez-vous bi àllarba 27, 25 ci weeru koor.
Sénégal TV.